Tàccul ma bu baax Mouhamed Seck Melo bu Serigne Moustapha Sy mu ñëw sur scène. Bu enchaîné ba noppi rek, s'il vous plaît, beneen artiste bi ci topp mooy Soxna Zeynab, mu ñëw ñu enchaîné, ñu daal di jeexal parce que kenn bëggul dafa war a jël kàddu te mu ngi gën a bëgg a guddi. Tàccul ma bu baax a baax a baax Mouhamed Seck Melo. Ana soppe Serigne Moustapha Sy. Et bismillah.
Amana ku may way te way kàddu gay cant ak ngërëm jaajëfal si jëfam. Amana ku may way te way kàddu gay cant ak ngërëm jaajëfal si jëfam. Xam ngeen ki may way du ma leen tey xaacu leen ko muy wey ndax kii moo nu doy, ki moo nu jàngal moom la, Ki moo nu gindi moom la, Ki moo nu tette moom la, Ki moo nu sargal Ki moo def si nunu yar gi, ki moo def si nunu maano, ki moo def si nun xam-xam, ki moo tere ñu sanko.
Moom la. Moustapha la. Moom la. Serigne Moustapha la. Jaarama Cheikh Moustapha Sy Malick.
Leen si Malick.
Am nga ndam ci diine, am ngay manoore.
Rek ndaraman.
Jaarama Cheikh Moustapha Sy Malick.
Leen si Malick.
Am nga ndam ci diine, am ngay manoore.
Si Demba Xureja, ki moo nu jàngal moom la, Ki moo nu gindi moom Ki moo nu tette moom la, Ki moo nu sargal moom la, Ki moo def si nun yar gi, ki moo def si nun maano, ki moo def si nun xam-xam, ki moo tere ñu sanko.
Moom la. Serigne Moustapha la. Moom la. Serigne Moustapha la. Jaarama Cheikh Moustapha Sy Malick.
Demba Wax leen si Malick.
Am nga ndam ci diine, am ngay manoore.
Si Demba Xureja.
Jaarama Cheikh Moustapha Sy Malick.
Si Demba Wax leen si Malick.
Am nga ndam ci diine, am ngay manoore.
Am ngay manoore. Wallaay ndeysaan. Jaaraama Seex Mustafa Si, Mustafa Si Malick, may xaacu way say mbaa du tax sax man ma jëjal, may xaacu way say mbaa du tax sax man ma jëjal. Jàngat nga ay ndaw, gindi mag ñi raw, yow yaayu nun kii nu naw, si am ngay mayu law, yow yaayu nun kii nu naw, si am ngay mayu law. Kañ leen ko
Jaarama Cheikh Moustapha Sy Malick.
Wax leen si Malick.
Am nga ndam ci diine, am ngay manoore.
Am ngay manoore.
Jaarama Cheikh Moustapha Sy Malick.
Si Demba Xureja.
Am nga ndam ci diine, am ngay manoore.
Si Demba Xureja, ki moo nu jàngal moom la, Ki moo nu gindi moom la, Ki moo nu tette moom la, Ki moo nu sargal moom la, Ki moo def si nunu yar gi, ki moo def si nun maano, ki moo def si nun xam-xam, ki moo tere ñu sanko.
Moom la. Moustapha la. Moom la. Moustapha la.
Si Demba Xure jàmbaar nga, la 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 la. Si Demba Xureja jàmbaar nga, yaa doon mag ñi fi woon si, yaa soobe ndaw ñi réew mi tey di Yegg ci ndaw ñi amoon soo fay lu dul ñaan ne Yàlla fay la sa yéene. Amoon soo fay lu dul ñaan ne Yàlla fay la sa yéene. Amoon soo fay amiin si dem ba Yàlla fay la sa si dem ba doon maam. Amoon soo fay lu dul ñaan ne Yàlla fay la sa yéene. Amoon soo fay lu dul ñaan ne Yàlla fay la sa yéene. Amoon soo fay lu dul ñaan ne Yàlla fay la sa yéene. Musal la ci faskat xàncikat defkat ñaaw te fiyee si barke Mam Mbay, barke Mam Cheikh, barke Mam Maodo.
Léegi nag dem leen toog seen place, ma woon leen. Taxawal, taxawal, sama yaay la. Léegi lii ma woy fii la wàcc, dem leen toog ba pare. Man dama doon way trois morceaux deux Serigne Babacar Seck moom la way bi may wax surprise bi, waaye dafa guddi. Waaw, le temps passe vite et ne pas assez le temps, le mal vaincra si tu baisses les bras. Dem leen ngeen toog ba pare. Way yi ma way dama ko may sama waa ji, kenn bëggul, fayuma pour ma way ko, neexaluma pour ma way ko. Séddu nag bu ñu ko séddu gëm, man de Serigne Moustapha laa séddoo, ku ko séddoo ma séddoo la te duma ci xaar dara, ku ko ba ma bala te duma ci ragal dara. Way wii nag dama koy way ñaanal ko ngeen déglu way wi muy anniversaire am tey. Gis naa ñëpp way nañ mais dégguma kenn wax ko joyeux anniversaire. Jox ma way wi, jox ma way wi.
Ne leen ko kenn bëggul. Happy birthday to you. Kenn bëggul. Joyeux anniversaire. Ngi Njoro siti yaay Fatima yi ñoo ngi àndandoo Seck Melo di la wax joyeux anniversaire doomi yaay Fatima, njabootu Serigne Moustapha Al Maktoum, joyeux anniversaire. Yaay borom wurus di borom ngalam, ka ci may wurus kala may ngalam, do ca ma sarus kenn bëggul. Serigne Moustapha, joyeux anniversaire. Yaay borom wurus di borom ngalam, ka ci may wurus kala may ngalam, do ca ma sarus kenn bëggul. Yaay Fatima, happy birthday to you. Sa teraangi nga def ci réew mi ñëpp ne ko wax te yaa ko def, bëgg nañu ci yow kenn bëggul. Serigne Moustapha, joyeux anniversaire. Mu dem sa kër maam, sa kër maam Boubacar Baba, Baba Gueye sa maam, waa jéeri biraan seeti nañ ma. Jolof nga juddoo, faaye fii nga màggee, fii ci tablo Tiwaawan, fii nga sonne, fii nga màggee, fii nga tekkee, fii la la Yàlla terale. Lu coow li bari bari, nekkal fi nga war a ne, doonal ki nga war a doon. Lu coow li bari bari, toppal sa joxoon kilifa, sëti yaay Fatima yi bëgg leen. Ana waa Lumbal yëngu leen, ana waa Sagata yëngu leen, ana waa Daara yëngu leen, ana waa Ngeen yëngu leen, Jéeri Biraan Melax yëngu leen, ana waa Mbëlëxe yëngu leen, Joseek Ndemeen yëngu leen, Géti ak muy yëngu leen, ana waa Caameen yëngu leen, ana waa Yang Yang yëngu leen, Kombe Kwereyaan yëngu leen, ana waa Jolof yëngu leen, Mam Baab.
Ba géej sa sët baa ngi ni, jéeri biraan sa sak baa ngi ni, yaay Fatima sa leer gaa ngi ni, borom bàmmeel bi sa ñaan gaa nangu naa. Lii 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 yaay Fatima ko sampoon yee te dëgër na, borom bàmmeel bi moo ko ñaanoon, alhamdulillah ñaan ga nangu na. Ndeke la ca maam sa ta koy jël, sët baa ngi nii seddu na, sët baa ngi nii seddu na. Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Yee, ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Waaw, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Sa teraangi nga def ci réew mi nit ñee ko wax te yaa ko def, bëgg nañu ci yow kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Happy birthday to you.
Merci beaucoup. Waaw Babacar.
Waaw.
Waaw loolu.
Ah.
Loolu moom may naa ko surtout yaay Fatima yi.
Ndeysaan.
May ko kenn bu la may fay.
Dafa
Le temps passe vite. Seyda kontaan na bu baax, yàlla na yàlla barkeel. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ci Melo, yal na yàlla wéral baat bi. Lii neex na, lii du la doy dara du la doy.
Dafa mel ni Dafa mel ni dafa mujjee tàngal nag yaramu gaa yi.
Waaw.
Sama gaa yi ku nekk mu ngi taxawee fu ne nag di yëngal boppam.
Képp ku doon nelaw yeewu na ndax li mu ko way dafa neex.
Waaye xam nga tricher baaxul.
Déedéet.
Tricher baaxul, relation day sincère.
Aha. Dafay sincère.
Bu sincère li ngay wax ci sa dënn lay jóge.
Aha. Te lu jóge si dënn ci dënn lay dellu.
Te day ñëw ci suñu dënn.
Dëgg la.
Moo tax merci beaucoup Mouhamed Seck Melo.
Waaw.
Waaye comme que guddi na ba noppi.
Waaw.
Ñu dalal suñu yaay.
Waaw.
Borom jant njolloor.
Borom Seydi Babacar.
Soppay Serigne Babacar Sy bi. Soppay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bi.
Borom Yaraax. Soppay
Kooku mooy Soxna Zeynab Thiam, bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax si Soxna Zeynab Thiam bu baax a baax a baax a baax mu yéeg.
Loxo. Borom yaraax ak a yaru.
Zeynab yéegal acca.
Yégal bismillah.
Yéegal ba noppee ma boole la ak ñii, dégg nga.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi borom jotaay bi. Xam naa su ma waxee borom jotaay bi nag dinañ foog ne kenn bëggul laay wax, waaye ki koy seetaan en direct ci Kenn Bëggul TV laay wax, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Moo moom jotaay bi, ndax daaw 3 avril dafa passé, ma déggante kenn bëggul, Serigne Moustapha recevoir ko. Ba mu dugg see mu ni ko kii du borom 3 avril, Serigne bi dëgg la wala déet? Kon nag mu ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy beral nuyoo bu baax a baax, di beral nuyoo sëtu yaay Fatima yi organiser bés bi, di beral nuyoo kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Xam naa nag kàddu yu du gudd, ndax àll boo dem la fa dib ñuul moo fa dib ñag. Te Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu dañ ne ko ndax àll jar na nawee mat, mu ne àll jar na nawee mat ndax àll doy na ni moom te amul mat, te ku dul gërëm nit doo gërëm yàlla. 2021 dama ko seet si, mu ne ma gisuma ku lay teree teg ndawal. Ma génne ñeenti clip te toog naa 2 ans génnewuma clip. Muy dem di dem di dem ba tey fu ñu toog duñu rusa wax ne boole nañu ci njabootam, ndax wax na ci njabootam nga bokk du gàcce, du gàcce, du crime, ndax mooy faj soxla yi, di faj jàngoro yi, mën ci tawat yi, mën ci poche yi, yàlla moo ko dogal. Kon nag li taasukat bi doon wax naan ku nangu li yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex.
Ñu dem nag ci maam Cheikh Ibnu Khalifa.
Assalaamu aleykum.
Xam-xam ba jolli na, leeram ya jolli na, kooku moom moo di kan? Maam Cheikh Ibnu Khalifa. Jolli na, moo di kan? Maam Cheikh kenn du la laajte, yow bekk ba sow falu nga sa jamono, yow rek yaay ki ko moom. Cowli cowli cowli, yow yaa yore ndono li. Cowli yow, cowli yow, yaa yore ndono li. Jolli na, moo di kan? Wormal nga nit si deram, deretam, gërëmam, fit, fulla ak fayda la la nit ñi nawe. Fit, fulla ak fayda la la Senghor nawe. Jolli na, moo di kan? Sa xam-xam di géej la, ñëpp xaj nañu si. Gaañi sangu leen sàkku ngir sukkandiku si. Xelu wala xelu gaañi ñëw ci ndono li. Xelu wala xelu gaañi ci ndono li. Jolli na, moo di kan?
Xam nga kalimatu xaqin urida biha al batil, Ali ibn Abi Talib a ko jëfan, Zeynul Abidin a donn ko ci moom, Cheikh donn ko ci Zeynul Abidin, Cheikh El Hadj Omar donn ko ci Cheikh Maodo, donn ko ci moom, Sëñ Babacar donn ko ci Maodo, ba ci man mi di wax ak yéen.
Suñu warmaalatul Sëriñ Cheikh, xoli bekkoor dina tudd fi jóg tey. Bu ñu réeree cëram ca Yàlla sax, nañu ne gor la, ndam la ci réew mi. Suñu warmaalatul Sëriñ Cheikh, xoli bekkoor dina tudd fi jóg tey. Bu ñu réeree cëram ca Yàlla sax, nañu ne gor la. Dañu la xas ba tànn maam, yow yaay ki nekk suñu xol. Lu ñu la mënti wax, bëgg nañ yow yaay ki ñi ràmmoo. Góor gi moo jara way, góor gi moo jara tàntal, maam Cheikh moo jara sargal. Góor gi moo tabax juma teg ca kaw jama, maam Cheikh Ibnu Khalifa. Maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh mooy baayu Serigne Moustapha, maam Cheikh Ibnu Khalifa. Maam Cheikh mooy maamu kaade yi, maam Cheikh Ibnu Khalifa. Maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh Ibnu Khalifa.
Waaye tàccu leen maam Cheikh waay. Ayca ayca, ñu dem.
Tubaarkàlla macha allah, defe naa ci phase finale bi la ñu toll. Di remercier ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci guddi gi nga xam ne tubaarkàlla ñi ngi doon sargal kenn bëggul mu Serigne Moustapha Sy. Tey nag bi di bésu anniversaire am, tubaarkàlla ñu bëgg rek mu bokk ci histoire u Sénégal macha allah, ndax lii c'est du jamais vu. Ndax xale yi tubaarkàlla ku leen dégg ni ñuy waxee nga xam ne xam-xam rek la ñuy waxee. Te tubaarkàlla macha allah, lu waay doonul taalibeem doo doon sëriñam. Kon soxna Ndeye Faye.
Moustapha, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Di sant soxna Zeynab Thiam mu sëñ Moustapha Sy Malick, di ko ñaanal jàmm moom tamit, di remercier képp ku fi ñëwoon.
Macha allah.
Yaakaar naa képp ku fi toog tedd na ci rek képp ku fi jaar wax bu rafet ak rek prestation yi nga xam te ñëpp def nañ ko fi.
Wallaay.
Di sant bépp kilifa ba nga xamante ne ñëwoon na fekk bi.
Macha allah.
Sëñ bi nag di la wax ñun tamit dañ lay jàpp otage comme nañ daan def sama baay Ousseynou Ndeye soirée.
Ah.
Tey jii bëgg nañ képp ku ñëw si bés bii.
Waaw.
Sëñ bi ñu ngi ñaan nga ñaan sa boroom yow même tamit yaa jubóog moom si barke sëñ Moustapha Sy.
Ah. Aha.
Aajo yëpp faju, ñëpp a wér, ñëpp gudd fan, te koor bi ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génnaat si alhamdulilah rabbi alamin, ñëpp am ndogu yu neex nag yu mucc ayib.
Amin waay. Amin. Amin incha allah.
Ñu ngi koy ñaan sa barke bu tedd bi.
Incha allah. Incha allah.
Dañ koy dalal kon daal di tëj jotaay bi mu ñaanal ñëpp rek yeewuñu.
Waaw. Kon nag ñu jox borom bés bi kàddu gi muy kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.
Bés bi sa bésa.
Mu ngi lay déglu te dinañ la jàppale ci mission bi parce que jàppale la sa mission mooy jàppale góor gi, ndax góor gi moo toog ca gàmmu ga wax na jàppale leen ma nag sama njaboot gii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.
Macha allah. Am na solo. Macha allah. Wallaay ndeysaan. Aha.
Kon tàccul ma ko bu baax a baax.
Aha.
Bu noppee rek ñuy soog a def tàggoo bi du tàqalikoo. Bismillah sang bi.
Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo di jéggalu ci kàddu yi, di sant suñu borom bu baax, sutura Yàlla rek, ndax ku door ci baax tëjeeg mimara wàcc nga, te lépp ci basmala bokk. Waaye man dama far te jamono bii wala guddi yii wala waxtu yi alalu sëtu yaay Fatima yi laa. Sama mbokk bii Mouhamed Seck Melo sama wóllëre la, ku ma soppal sama bopp la. Soxna Zeynab Caam bii sama mbokk bopp la, sama wóllëre bopp la. Moo tax maa waxoon fuuti yi ne ko may leen ñoom ñu tëj, ndax ci man lañ bokk, ndax mosuñoo xàddi te ñoom fësal seen cofeel ci man nëbbutu wuñ ko. Sëtu yaay Fatima yi kañ leen juddu? Yàggul, déranger ñëpp. Ñoom duñ adversaire, ay sëtu jàmbur lañ te ndénkaane leen. Li may wax xam naa ko de, ku ne jàkk ki wax xam ne du buqat. Vainqueur pur mooy wax ci na mu nam Yàlla suma borom. Ah, moo tax maa ngi nuyu bu baax ñi ma amal suma bopp muy sëtu yaay Fatima yi. Xam nga nit mën nga ko jox ay moyen te du doxal, ndax day làmboog wor. Tam million santul million, mi la woon ni la sant, mi la woon ni la sant. Ñoom konte ay million ba mu jeex te duñ ci laal dërëm. Des fois sax bu may compter jox leen xaalis wan leen ginnaaw dem sama yoon. Ñuy compter ba 30 yi teg baatare tegal ma, parce que maa leen tàggat sama loxo. Xam nañ li may bañ, xam nañ li may bëgg. Moo tax ku bëgg jàmm bàyyil ma leen fi. Bañ na ko ba damay wax seen waajur yi bala maa tëral dara ne leen kaay leen ñu diisoo. Waaye ñoom it bu ñëwee ne ma jërul woon sax nga ñuy woo, yow doxalal rek. Ma ne leen même bu ñu juumee bu leen dóor bu leen xas, wax leen ma, ndax dama leen a sopp.
Te barke Muhammad laa koy seddeel. Moo tax tey ñoom dong ma noon am ma jug teral leen, malgré ci man ngeen bokk, mais damaa far ci man lañ bokk. Di sant bu baax nag mboolem cellule yi fi teew yëpp, jaayante sàmm liggéeyu yaay Fatima, mention spéciale, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Taxawu doon benn, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Manko sàmm liggéeyu yaay Fatima, mention spéciale. Booloo doon benn, merci yaay Fatima blanc, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Di sant bu baax tamit yoonu jàmm sëtu yaay Fatima yi, ñoom xam nañ seen bopp, muy ay mag ñu am valeur lool te seen xol sell lool. Di sant mboolem bànqaas bu bokk ci connexion yëpp nag, ndax ñoom it ay nemmantal lal waaye ci man lañ bokk. Connexion internationale tamit ñu ngi leen nuyu bu baax, surtout yaay Fatima international maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom it, ndax tey dafa yombul woon surtout yaay Fatima yi jël décision ne ma tey mbir yi dañ koy génne, dañ lay ñaan nag sa dërëm bu ko ci dugal ren may ñu rek ñu doxal, ma may leen lépp te ñu ngi doxal. Kon nag Yàlla nañ ko muurloo te ci namu namu Yàlla suma borom, fu ñu dégg ku baax dana leen fa dégg. Borom laafa bu tilim mënu ci dara, ci loxo Yàlla suñu borom la aju, te xam naa heure yi, xam naa kañ la, xam naa naka la, xam naa fan la, nit joxuma ko. Encore une bonne fois merci yaay Fatima. Nee la dafa xare 49 ans, musul diri valise, musul sàqi tànkam, taxane ci ndagg be xaaxaam bi. Desu ci togg ci ndoxum kese ba fajar xar pour ñu nelawi rek ndax néew doole. Bés ma ne ko ma ngi may fàttali dama ba ngay juddu bay def sa ñaari at doxta la, mu ne fu ma yóbbu di faju rek ñu ne gaaf gu bon gi, ma ne leen walaay du gaaf, su màggee rek dagg bu mu njaam gi. Laaj bi may laaj, laaj ma ko sama bopp de, yéen laa koy laaj, buumu njaam gi dagg na wala daggul? Ndax dafa am ñaar yu may faral di wax soxna yi, ne leen sang tarbiyu leen ko te ngeen bañ a sëy ci sëyu 15 jours. Dafa am soxna 15 jours, am soxna 30 jours. Bu sang fayee ko salaire 15 jours yu njëkk yi yëpp yaa koy occupé, lu mu wax du gongolo. Weer bi àggee la 16 jàpp la 28, xale bi mayel sa baay añ rek ngay dégg. Examen échec rek, ku bëgg examen réussir sëriñ bi ko joxe, ci loxo ndey la nekk te da ngay ñafe. Yow ndey liggéeyal sa waajur bu góor, sa sang, fexe ba dégg ko allahumma. Waaye doom tamit su bëggee réussir ci mission am na xam ne joxe mooy xaritam, waaye tiiru tax a ñàkk am. Baatu alam najalil arda miaada wal jibaada awtaada wa xalaqnaakum aswaaja bi Yàlla di wax ak nit, yow nit dernière minute ngay naan seconde sens, temps bi ma la may yépp foo nekkoon? Je suis désolé yow nit, rapport bi PV bi tàppe nañ ko ba noppi, ndax sens yi ma la may yépp ba tey ñu war laa dëxiñ ci bàmmeel. Sa ruux rek mooy jóg, mais yaram bi yépp ngi ci bàmmeel tey. Jëf rek la fay fekk ak xol bu sell. Minha xalaqnaakum wa fiihaa nuhiitukum wa minha, bu ngeen d'accord nag Nuxrijkum gi nuun la, xaajiim raa xaajiim kaaf soog a ñëw, audité ko nga xool. Nuun gi c'est inconnu bu dee ci mystique. Moo tax nit binduñ ko ngir coono, dañ ko bind ngir njariñ. Xol dafay sell. Jataay bii mënoon naa rafet de, jataay bii ma ne mënoon naa rafet, fa laa yem nag. Man duma wax ci ruq. Xam nga 15 jours kenn gisuma. Gis naa tax ñu bind message di ko envoyé sama WhatsApp, dama xam naa dafa feebar quoi. Ma leen la ma leen waxoon daaw ba may door laay waxaat. Dem leen ba Inde, ba Grèce, ba Siin, ci namu namu Yàlla suma borom, nit du bind lu ma jàpp. Xam naa ku yaay Fatima ak li ma defal. Ma ne leen bi may pare pour génn Suisse, contrat 19 millions laa amoon. Ma ñëw wax ko, mënuma baleen fi, Yàlla jox na lu gën ay millions, toogal xaar ko. Ren le 8 mars lañu feetu suñu 1 milliard ci 2 ans ci faj. Ku man defal 2 ans lañ feetu suñu 1 milliard. Te ba bul tubay fay, nit du leen wax ne leen may naa kenn bëggul mbubb wala tubay. Dafa am benn rek message bu mos di joxe, mooy ku am looy maye, mayel say mbokk, parce que bay sa wewu tànk. Waaye jamono bii nag sopp kenn bëggul kirim la, waaye yéen ñi bokk leen ci. Ndax tey am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne ticket 60 000 francs amu leen ngor gu toll ni jënd ko, ngeen ñëw dagg bu mu njaam gi mu dog. Te message bi lenn loo ko taxoon pesé ñoom seen poids ci man fan la toll ba pare, ñu ñëw réussir lépp parce que jóge nañ ci élection. 6 heures lañ doon génn di campagne ba 1 heure du matin ngir jàppale gor rek. Tey ba ngeen xewle ñoom ñu gisoo leen ci kenn, te 32 millions laa génn battre leen campagne, wàcce samay oto, wàcce samay millions ngir Yàlla ak Mawlaay Cheikh Seydou Abdou Moustapha Sy. Ñetti fan ma bàcce leen 32 millions te ñoom seen dërëm laalu ma ko. Te ngay beneen soxla anañ ñoom xaayaan ku dégg séeréer nag. Moo tax ji nga néew doole du yàq ànd, te kuy dund di xeeñ su deewee. Moo tax man awma xarit, sama xel mooy sama xarit ak sama wéetaay. Xaritu démb sax dañ koy xoolaat léegi ndax xol yi ñoo féexatul. Maa ngi koy wax soxna yi ak sama mbokku chauffeur bi. Ma ne ko dama toog dimanche, njaboot yi ne ma jamono bi dafa xat ci yow te da ngaa wéet. Fekk may waxtaan ak benn ci ñoom ne ko fan yi damay def su ma toogee ba mu yàgg rek ma dugg sama néeg bay talaal xalwa, jooy jooy yu métti génnaat. Ma ne ko jooyu ma ngir lu ma naqadi, mais dama namm yaay Fatima, ndax dafa bëri yu ma doon dénk te ma toll ci tey. Mooy jamono ngi ñëw man rek ngay xam ne maa la sopp ndekki. Munu mais dellu nga dem uti ay sàngam ak sàngam defal ma samp, li des maa ngi la teg bët. Ma gént wax mbokk bi Moustapha Ndiaye ne ko dama gént barki démb ci xaal gis yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, mu jox ma benn xale bu am 6 at, ne ma jox ko 12 kaamil, kaamil bu na jàng sur yaas ba saa sàngam nga ba ko fa, nga xippi nga xool. Ma xëy laan demee ànd ak sama mbokk bopp bi, chauffeur bi, ànduma kenn, ñëw ba toll ci benn mag boo xam ne Yàlla def mu soppal ko sama bopp. Ma ngi ci digg àll ba may bañ a tudd. Ma yëg ne dafa wàcc liggéey, ma ne naa dem jaale ji ko. Dem ba toll fa yëg ne kama boole woon ak moom wur ma fa jaar nuyu ko ca gisuma ko. Ndeke moom it ca goon nga ñetti mag yu wax fur rek ba jaaw ak seen fa, jox ko 6 millions ak oto, barke Muhammad billahi la ilaha illa huwa. Ne ko ñaar rek lañ soxla, yaay miir saltige bi war a faat kenn bëggul.
Jox ko 6 millions ak caabi oto. Te muy njabootu Seexul Xadim moom muy faj. Ak ay valeurs yu fees dell moom it. Da leen bàyyi leen fi xaalis bi ngeen dem ba suba. Jël caabi ji téye. Moom it mu dogu ci Yàlla ne su fekkee sopp naa te Yàlla rek tax, Yàlla Yàlla niital ma kenn bëggul muy, parce que mosuma ko jot téléphone. Te man ak moom un an gisante wul. Ma dem ba tollu ci dëkk ba woo ko téléphone, dafa tiit, mun ma dimbale nga jaar fi te Yàlla tax. Ma jaar fa, mu jaarale ma ci néegu gannaawam ne ma toogal. Ma toog, mu woo ñetti mag ne leen bismillah juróom-benn, ndax xam ngeen kii taxaw. Ñi def ak seen laafa yu tilim yi ak seen mbaxana yu tilim yi, ku nekk naan nii. Mun ma xam nga ñi lu leen fi indi? Ma ne ko déedéet. Mun ma démb ci ngoon lañ fi ñëw, 6 millions leen ma jox ak caabi oto pour ne ma yaay mieux ki dese pour war ñu ko faat, kenn bëggul tas mbooloom. Ma ne ko loo leen tontu? Mun a jox leen caabi ja ba noppi ak xaalis bi. Ne leen wax naa leen ne leen dem naa këram mu may may ginaar, may ma jesneer, may ma xaalis, sama soxna fa tawat mu faj ko ci gratuite. Retourné jël bantu yiir liggéey ci samp oto ba tax oto yi na gàññi ci man. Jël bant yiir liggéey ci samp jox ma jur na gàññi ci man. Tey ngeen bëgg ma opposé ko. Kii bu ngeen koy laal di yàqu. Sànni leen ko, jël leen seen xaalis. Ku nekk jël sa loxo càmmooñ di xasan sa digg bopp. Man laaj leen ñoom ne leen lan mooy seen problème. Ñu ne ma 54 membres lañ woon ñun. Ñii ña nga dem dëkk sàngam, ñii ña nga dem dëkk sàngam, ñii ña nga dem dëkk sàngam, ngir benn nit dong. Xanaa léegi nii crime la. Damay laaj ndax damaa def lu bon wala social dafa ay, financement gratuit dafa ay. Ñun ñoo liggéey suñu xaalis di def financement gratuit sans caution, sans intérêt. Ku ñu may ñu ne doy na, ndax ay valeur dañu ànd ak nit ñu ne doo ko fi tracé. Waaye dalal leen seen xel ci namu namu Yàlla suma borom, dinaa dund at yu bari lool. Waaye jataay bi mën naa rafet nag, fa laay yem. Bàkk tey sarga rek Mawlaaya Cheikh Seydi Abdul Moustapha, lu mu dund ci àdduna doyut. Wa ma salik alalaay bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw, ñu may ko rek mu génn, après bu ko defee ñu soog a def tàggoo bu du tàqali ko. Ñi ci porte bi ñu may ko rek mu génn.
Na ñëpp toog rek.
Ci porte bi ñu may ko rek mu génn.
Na ñëpp toog rek.
Di jéem Yàlla ñu son waay.
Macha allah, macha allah.
مهما طول الغياب، محمد مشتاق لك والله، محمد قلبي عليك صلى.